Aywa, li ci yéenekaay yi ak nanu xëyee, dañ koy dooree ak L'Observateur, Chérif.
Waaw, L'Observateur mu daal di ñëw rek ci jafa yim nemmeeku kon ci diggante bu ñagas entre président Macky Sall, Alioune Badara Cissé, Aminata Touré, ñoom ñi nga xamante ni bokk nañ kon ci ay kàngam ci biir Alliance pour la République di APR. Ba tax na kon ab bataille la ko tuddee, ñëw rek kon ci taxawaay bi nga xamante ni njiitu réew mi am na ko, buñ sukkandikoo kon ci benn conseil am fële ci cabinet am. Ñëwaat aussi ci soxna si di Halima Gadji, moom ak Marodi nag, ñoom it diggante ba tax na trop, ndax rek li ko waral dafa ñagas. Waaw, kon
mooy bu sens kii bi positif.
Diggante bi ñagas na, dafa ñagas, ndax soxna si kon dafa mel ni kon payoor gi daal àndu ci woon, ba tax na kon mu daal di quitté rek troisième saison bu Maîtresse d'un homme marié. Kon kenn gisu ko ci, moom mi nga xamante ni Diomaye Camara nee na xorom la ci biir boobee émission. Ñu wax tamit ci li nga xamante ni kon moom moo xew fële ca G5 Sahel. Ali Fary Ndiaye moom jàpp na ni rek foog rek gars yi dugal ci kon militaire Sénégal yi, su ko defee liggéey ba Idriss Déby doon def, Sénégal mën na leen cee jàppale si wàllu xarañteef jëm kon ci sécurité bi foofu. Ñëwit ci Pape Seydou Ndiaye mi nga xamante ni kon jàpp nañ daal jafe-jafe yi mu doon dund ci biir équipe nationale, mel ni kon moom it sunu gardien bi am na ci gis-gis. Ginnaaw L'Observateur, ñu daal di wax ci yéenekaay bii di Enquête. Moom it ba léegi mi ngi des ak soldat si. Gendarmerie dafa mel ni kon ay coppite nemmeeku nañ ko fa ginnaaw manifestation yi. Lu toll ci 4000 gendarmes génne woon na leen, mobiliser leen ngir ñu maintenir l'ordre. Ñëw na it ca mbiram capitaine Touré mi nga xamante ni am na jafe-jafe, ba tax na ñu daal di koy rek denculu fekk mbir yi di leer. Ñu dem fële tamit ca la nga xamante ni moom mooy Le Quotidien ak tamit faux médicaments yi, garab yu bon yi. Mel ni ba léegi daal saafara amugu ci, ndax douane ginnaaw bi ñu defee jaloore fële nga xamante ni moom mooy ci Patte d'Oie, jàppaat na nit benn opération bu am solo ci week-end bi jëm rek ci ay oto yoo xamante ni dañoo yeboon ay garab yu bon. Mbiram Twyford di ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy liggéey ci wàllu karo fële ca Sindia, doonoo bloqué woon route nationale numéro 1 bi, ginnaaw rek condition de travail yu métti yi nga xamante ni kon ñoom ñi ngi koy dund. AstraZeneca, Sénégal bugg ko, ndem sax am na ci réew yoo xamante ni nga bitim réew, ñoom ñu ngay xëccoo boobee ñàkk. Ginnaaw Le Quotidien, Le Soleil, beneen quotidien national, moom daal di ñëw ci reportage boo xamante ni mu ngi ko defee ca Casamance, dëkk bu naan Thiar. Foofu nag dafa mel ni kaani tax na rek kon dund ba gën a ñoŋ. La ko waral mooy mbay ma. Gis nga ko, ñu ngi nii kon saam ko muy kaani gi nga xamante ni dëkk yi bëri yoo xamante ni seeni borom dañ leen a bàyyi woon ndax fitna gi, delluwaat nañ fa di bay kaani googu ñu ci suturlu. Ak tamit lii di napp gi tamit, 430 milliards yoo xamante ni dugal nañ ko ngir daal di rek moderniser boobee secteur. Saër Kébé moom féexal nañ ko, wante am na ñoo xamante ni tuumaloon nañ leen wàllu terrorisme. Dafa mel ni ñoom it yoon daf leen a teggi daan. Victorine Ndeye daal di joxe assurance jëm rek ci wàllu logement. Mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Le Soleil. Ca Linguère, Libération fa la des ba léegi, ginnaaw rek ay tout tànk bi ñàkkee seen bakkan ci lakk service néonatologie bi. Mu mel ni enquête bi daal personnel de garde bu la joxoñ baaraam mu tuuma, ndax ba mbir yi di am kenn nekk fa woon koo xamante ni kon yaa nga doon saytu yooyee tout tànk, muy loo xamante ni kon doy na waar. Buñ sukkandiku ci journal bi, ay sanction nag di ay daan ci wàllu administration moom daañu ko def laata kon procédure judiciaire bi di wéy ban xam mbir yi naka la demee ak 430 milliards yi ñu dugal ci modernisation pêche bi. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Beneen journal di Tribune moom daal di ñëw ak Serigne Mbaye Thiam min dénk wàllu ndox mi ak assainissement. Kenn gisu ko ci jamono joo xamante ni pénurie ndox, maanaam ñàkkum ndox, ñi ngi koy nemmeeku ci yenn diwaan yi. Gis nga ko, soxna yooyu lang ci kanam lii di camion citerne boobu di wut ndox. Loo confrontation tamit dafa mel ni mënut a ñàkk jëm rek ci Macky Sall ak gars yi, jëm kon ci yooyee activiste nu mel. Journal bi moom moo gisee nii. Ñu wax tamit ci beneen journal ak tamit muy Walf Quotidien, jox kàddu gi maître Abdoulaye Tall, porte parole bu Pastef la. Moom nag jàpp na ne emploi moom day loo xamante ni kenn du ko décréter, te Macky Sall munul rek xëpp kenn mu xëpp yi nga xamante ni kon njiitu réew mi ngi ko doon def. Moom Abdoulaye Tall moom moo gisee nii. Ginnaaw Walf, ñu wax ci Les Échos ak tamit réeroo gi nemmeeku ci commission bi ñu dénk wàllu séntu weer wi. Abdoulaye Faye mi moom dafa mel ni rakk la ci première dame, moom it joxe na kàddoom. Dafa mel ni daal Adama Faye dafa mel ni bët yi tey Non, bët yi la dafa mën ñu foog ñu xoolaat ko.
teel na koo jàpp de. Ut ay lunettes rek.
Adama foo may takki lu nget.
Bu dul xëdd bi rek day ay lunettes.
Adama Faye donc moom moo gisee lu nu mel, ay critiques yoo xamante ni def na ko rek jëmee ko kon ci commission bi nga xamante ni ñetti kilifa ñoom ñoo ko jiite. Yorinu mbalit mi fii dafa mel ni kon état bi bloqué na étranger yi nga xamante ni dañ koo bëggoon a yor. Préférence nationale noonu la de, nañ ko jox ñi nekk ci réew mi. Muy anu mbalit mi di nga ci doon wax ab société bu jógee Sri Lanka xaw ma.
Ginnaaw loolu tamit ñu wax ci wàllu Sénat di Commission électorale nationale autonome. Moom it kon rek am na ay jafe-jafe yoo xamante ne meeku noonu ko jëm kon ci lii di processus électoral bi. Mamadou Talla, ministre bi dénk wàllu njàng mi, kon moom ak G7 yi dafa mel ni kon dinañ tàmbale ay waxtaan jëm ci recrutement jàngalekat yi. Ginnaaw loolu ñu des ci Linguère ba léegi ak Source A. Maimouna Sow moom dafa ñàkk doomam ci lakk gi. Dafa mel ni ay mbokkam, rawatina nijaayam, kon wax na ay dëgg yu am solo ci biir journal bi. Jàpp ni kon dafa mel ni càggante am na ci, rawatina ña nga xamante ñoom lañ dénkoon ñu war a saytu barab ba jëm ci service néonatologie boobu, seen liggéey defuñ ko ndax ba jëyee ji am kenn nekku fa. Jëm également ci li nga xamante ni moom mooy mbiram soxna Aïda Diallo, moom it mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Source A. Ginnaaw loolu ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak Edouard Mendy. Moom dafa mel ni tey jii daal war naa jàkkaarloog équipe bu mag tamit, daanaka mu ñoo gën a titré sax ci Ligue des champions, mooy Benzema ak ñoom Zidane ak ñu ni mel. Jëm kon ci match aller lii di Ligue des champions, kon ci demi-finale yi tey jii lay am. Chelsea la ñoom ñooy dalal, ñoom la ñooy dem sax ca Real Madrid fële bu 19h jotee la incha Allah, muy match boo xamante ni ñu ngi koy xaar jëm ci Ligue des champions. Ginnaaw loolu ñu wax tamit ci ginnaaw Record, kon Stade da ngi noonu, moom it ci benn match bi la wax. Dafa mel ni leerul ndax dafa mel ni ñaari équipe yi ñoo xaw a tolloo doole, ba tax na kon 100% indécis la ko tuddee. Stade ñoo gisee nii. Jeexale kook wàllu tàggat yaram ba léegi ak combat bi nar a dox ci diggante, dafa mel ni ñetteelu revanche Eumeu Sène ak tamit kii di Balla Gaye. Sunu làmb ñoom ñoo gisee lu nu mel. Dafa mel ni combat bu jot la nag daal di Eumeu Sène joxaat Balla Gaye. Dafa mel ni Eumeu Sène moo ko daan ñaari yoon.
Très bien, merci beaucoup Chérif Dia ci li ci yéenekaay yi. Awa Signaté, ñu amoon mbégte di jàkkaarloo ak yow talaata bi di ñëw ak Astou Mbène Thioub, incha Allah, ci beneen sujet xarala.
Incha Allah Fati, ba talaata bi di ñëw ak Astou Mbène Thioub ci beneen sujet xarala, comme ni nga ko waxee.
Merci beaucoup Dieynaba Sidibé, ñu ngi lay nuyuwaat encore. Xam naa tey moom xuloo du am parce que plateau bi yëpp nuyu dañ la jaajëfal ko.